Waaye salaamaaleykum, salaamaaleykum, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp. Tey nag, wax dëgg Yàlla, dafa am lu ma bëgg a wax, wax kook askanu Kër Massar, waaye wax ko ak askanu Sénégal, wax ko tamit ki nga xam ne moom mooy sunu njiit, mooy le président Macky Sall. Da ñun nag Kër Massar lañ nekk, bokk benn bokk yaakaar, di liggéeyal le président Macky Sall. Waaye dafa am lu ñu naqari loor, muy tiis, ndax ku ñu naan Pape Demba, muy politicien bu nekk biir Kër Massar, ànd ak ki nga xam ne mooy le président Macky Sall fii ci département de Kër Massar, ñu jiital fii ki nga xam ne moom mooy Aminata Assome Diatta. Waaye à notre grande surprise, mu taxaw di woote réunion, di wax ay kàddu yu doy waar ci deru madame la ministre, te mu ne président la gëm. Man ma jàpp rek ne ku gëm président de la République, sa camarade de parti, surtout koo xam ne mooy coordonnatrice département de Kër Massar ci côté Benno Bokk Yaakaar, ah, ma jàpp rek ne wax dëgg fa Yàlla war nga see mën a wax wax ju teggin bu rafet. Waaye ba ma demee ci réunion, la mu wax dafa jéggi dayo, te loolu nit waru koo mën a teg ci deru nit. Ndax boo xoolee ci avant local yi, madame la ministre Aminata Assome Diatta dafa waxtaan ak moom. Ba muy waxtaan ak moom, wax dëgg Yàlla, daf ci jublu woon pour ñu ñëw ànd liggéey. Mu yëkkati arrêté jox ko, mu lu ñëpp rafetlu, mu dugal ko, jox ko liggéey, liggéey bu am solo, muy liggéey wax dëgg Yàlla. Kon nit kooku bu la defalee loolu, da nga ko war a sant, gërëm ko, mais waroo ko nekk di yàq deram, di ko xalab. Te ñoo ngi wax le président Macky Sall mu jël ay dispositions ci loolu, parce que bu jëlul disposition ci loolu, dina indi leneen. Ndax élection locale yi def na ci, wax dëgg Yàlla, wax na ak wax na ci loo xam ne franchement Benno Bokk Yaakaar, APR yëpp dañoo am mbetteel, am lu leen naqari, muy ay kàddu yu ñaaw. Su fekkoon kàddu yooyu da ko wax moom ak camarade de parti am sax ma wax, mais yow nga dem ba ci waa Pastef di fa wax loolu, ba ay audio di fuité. Ah, wax dëgg Yàlla, mu doon loo xam ne mbetteel la ci ñëpp. Ñun nag ñu jàppee ko trahison, jàppee nañ ko trahison, parce que su yow buñ la defee li nga xam ne moom mooy chargé des élections, secret yi nga xam ne yépp moom la ñu yoroon, muy sunu secret, sunu bàmmeelu biir, nga jël di ko wax tey fi nekk nii ki nga xam ne opposant la. Kon lu ñu daaneel rek, am nga ci part de responsabilité. Loolu nag, bañ fa jógee, la mu wax te moom koy continuer di ko wax, il faut que mu arrêté, ndax le président Macky Sall bëgg-bëggam yëpp mooy ñu doon benn. Te madame la ministre def na ci département bu lu ci kenn deful, jëli ji na toutes les responsables, képp ku nekk ci département bi, nga nekk commune nord, commune sud, nga nekk Jaxaay, nga nekk Malika, nga nekk Yëmbal sud, nga nekk Yëmbal nord, responsable authentique yëpp dajale leen autour d'une table, ñu nekk benn. Moustapha Mbengue ñëw na, Amadou Hott, macha Allah, Omar Top, macha Allah, ki nga xam ne vraiment moom mooy njaboot bi yëpp, Toog nañ ci benn table, ñu waxtaan ba jubóo. Kon loolu bu amee, kooku dafa bëgg njabootu Benno Bokk Yaakaar bi doon benn. Mu fi liggéey liggéey bu am solo nag. Lépp lu mu yor séddoo na ko ak waa Kër Massar. Lépp lu mu yor dimbale na ci waa Kër Massar, taxaw na leen guddi, taxaw na leen bëccëg. Kon kooku, wax dëgg Yàlla, danga war a wax lu rafet ci deram, mais pas wër di ci wax safaan. Te loolu yi muy wër di wax, il faut que mu arrêté. Ñun nag ñu lay invité, ñu say camarade de parti, nga arrêté li ngay def, parce que li ngay def dàqooñu ko. Boo ko arrêté wul, ñun ci boppam dinañ ci jël mesure. Wax nga ko fii ci local yi, madame la ministre ak ñamu àndal, kenn waxu ci. Ñu am dis ñu topp discipline de parti, ñu bañ coow jëpp. Te mënoon nañ la topp ci diffamation, mais defuñu ko. Ñu jàpp suñu ñàmbur, nga continuer di wax. Te ñépp xam nañu, Sénégal yépp seede nañu la nga xam ne moom nga waxoon ci audio ya. Mbir gënu koo ñaaw. Da nga war a arrêté. Tey ñoo ngi lay ñaan nga arrêté, te da nga war a arrêté, ndax dégg nga li ma la wax yow bu baax, xam nga la ma la wax, dégg nga ko. Kon dañoo bëgg nga arrêté. Ñoo ngi wax nag le président Macky Sall, lii bu mu ko seetaan, na wax ak ndawam mu arrêté la muy def, ndax mu ngi koy yàqal ci département bi. Te département bi dafa am fu mu toll ci président de la République. Kon na président Macky Sall wax ak ki nga xam ne moom mooy ndawam mu arrêté, ndax Aminata Assome Diatta liggéeykat la te du moromam. Benno Bokk Yaakaar danañ ci waxtaan te danañ ci jël ay mesures ba ci APR yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.